Jëm dëkk bu ñu naan Butu.
Butu la ñu jëm. Xam nga nag butu ñaari tur la.
Butu.
Bi tubaab bi ñëwee am na ni mu ko tuddee, mais turu cosaan bi moom mooy butu.
Wallaay, tubaab bi lépp la ñu soppi.
Waa, lépp lañu soppi.
Dañoo ñëw fekk ak ay caay ak faaru mbaam, ñu indi costume ak simis
Mu ngi noonu, Pape Cheikh, tungu ne du teel ñu nataal comme ni ñu ko waxee rek, nañuy dem rek seeti dëkk boobu ñu tey découvrir dëkk boobu nga xamante ne mu ngi nekk ci biir Casamance.
ak pain.
Ñu ngi lay nuyu, Jean. Kon pa bi moom mooy kan?
Man pa.
Pa bi, c'est un sage du village. Oui, donc comme ñëw ngeen tey, teew ngeen fii Bakkunum.
Waaw.
Voilà, village bi mooy Bakkunum.
Bakunum.
Alors pa bi, il fait partie des anciens ñi nga xam ne vraiment boo fi bëggee xam lu bëri, boo ko jegee ña la wax. Ñun mi nga xam ne xale nañu, lu bëri xam ñu ko. Moo tax ma woo ko pour au moins mu jëm leen expliquer.
Ah, pour moi léegi dama ko naan laaj rek, bu ñu nee Bakunu, lan lay signifier, signification Bakunu bi ak kan moo ko sanc?
Xam nga tur bi dañ ko jaawale, ñu ne Bakkunum. Bakhonin.
Ba Koneen.
Bakhonin sont un village dangereux.
Ba Koneen. Waaw.
Bakhonin, waaw. Léegi ñu dem benn ñu ne Bakkunum. Bakkunum, c'est le Tourougna qu'on appelle Ekunum. Les gens ont comparé le village au nom de Bakkunum. Mais Bakhonin, le tour normalement Bakhonin, sont un village dangereux. Fii, c'est le royaume. Le premier habitant d'ici s'appelle Okula.
Ukula.
Okula. Bon, son voisin s'appelle Onyaligira, Oboloto. C'était ça le village. Waaw.
Mais dans ce village, il y a combien de maisons?
Ouh, je ne sais pas. Je ne sais pas combien de maisons il y en a.
Bon, ici, mais je pense qu'on tourne autour de 40, 45 maisons ici.
Mais voilà. Non, c'est-à-dire, il y a un village qu'on appelle Nyashira, Edebsan, Edebezenum, Nyame. Voilà, des quartiers comme ça.
Ok, et donc suñu déggee ci sa biir wax, maanaam quartier, village bi, village royal la.
Waaw. Waaw, waaye Bakonum.
Donc fii ñu nekk nii moom moo nekkoon kër buur bi, ki nga xamante ne moom moo sancoon na dëkk bi.
Waaw. Waaw.
Léegi nag ñu bëggoon xam en fait ban religion moom moo fi nekk.
Cosaan soninke.
Cosaan soninke.
Waaw.
L'animisme.
Ah, ok.
La religion dominante ici, c'est l'animisme.
Waaw.
Voilà, c'est après que maintenant les religions révélées sont arrivées.
Waaw.
Et nous ici, pour confirmer que vraiment c'est l'animisme qui domine, il n'y a que deux familles musulmanes ici. C'est tout. Il n'y a que deux familles musulmanes ici.
Donc tout le reste.
Tout le reste, ce sont des animistes et des chrétiens. Vous savez, comme le chrétien est plutôt du côté de l'animisme, donc il y a beaucoup plus d'animistes que de chrétiens et de musulmans. Les musulmans, il n'y a que deux.
Et bu ñuy wax animisme en fait, donc animisme lan ngeen di pratiquer? Ay jalan la?
Waaw, ay jana la ñuy pratiquer.
Mais est-ce que mun nañu dem après ci jalan yi?
Si le chef.
Et on peut y aller, toi et moi?
On peut y aller.
Je peux entrer là-bas?
Tu peux rentrer, il n'y a pas de qui le diable. Si tu viens, je te dirai, voici la petite case qui représente la famille du royaume. C'est moi qui l'ai.
Ok.
Waaw. C'est pas diable. Si vous voulez connaître, je vous dirai, là et là et là, c'est ça. C'est pas diable. Waaw.
Mais dëkk bi lan lay gën a bañ?
Dëkk bi. Dëkk bi bañul dara. Ku nekk nga dugg parce que ñun famille du royaume foo jógee xam loo fi kere da nga jël ci royaume. Xam nga bu njëkk ba kenn xamul morom. Waaye boo fi duggee nga cosaanu fa, ñun ñoo la héberger. Fu la neex nga dem, kenn du la def dara parce que tu as déjà hébergé par le roi. Partout nga dugg. Bu njëkk ba dañu doon reyante, bu ñu xamalee dañu rey la, mais boo fi xesee dugg jeex na. Tu es hébergé par le roi. Tu sauras tout, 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 tout. Si tu n'as pas de cosaan ici, tu n'as pas le... tu es hébergé par le roi. Si tu habites par où, la commune du roi, quand ça se réunit, toi, tu en fais partie. Waaw.
Ok, mais léegi si biir loolu, est-ce que ba léegi nii royaume dafa des fii?
Waaw.
Jusqu'à présent, il y a des rois qui sont là?
Non, non, il n'y a plus de roi.
Ah.
Mais le bois sacré, ça gère jusqu'aujourd'hui. Comme je te dis, c'est moi le chef de ce bois sacré. Quand le temps arrive, tout Bassène Manga viendront me trouver ici.
Ah bon?
Waaw, on va aller jusqu'au milieu.
Ok, d'accord.
Waaw, je vais leur faire tout, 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 tout.
Tu construis une case. Nouvellement, ça n'a pas été habité. Tu es allé à la place, une place. Il faut que je vais t'adorer avant que tu n'entres dans la case.
Ah bon?
Waaw.
Pourquoi?
Mais c'est normal, c'est l'ancien temps.
Mais sinon, qu'est-ce qui va m'arriver?
Parce que tu auras un incendie. Autant qu'il y avait la paille.
Oui.
Tu vas loger là-bas, tu n'as pas été chez le roi. Ta case prend feu.
Et jusqu'à présent, ça
Ça existe. Jusqu'à présent, ceux qui ont construit cette année nouvellement, je les ai déjà adorés.
Ok, d'accord.
Voilà, donc ñu ngi lay gërëm bu baax Bessel, yaa ñu demaloon ci dëkk boobule. Nee nga Butu la tudd, góor goog nga fa fekk mu ngi doon expliquer tuuti yi nga xam ne ni moo jëm ci histoire dëkk boobule nekk Casamance.
Di Bakuni. Bakuni nag, dégg ngeen ki nga xamante ne rek moom mooy chef de village bi. Lu mu
Moom dina am bis mu ne bokk ak kenn ci télé bi. Leer laa wax.
Non, xam nga nee naa la sànq ñaari tur la am.
Juste rek Mami Diop. Juste.
Ñaari tur la am. Donc tur bi nga xamante ne tubaab bi moom lañ ko jox moom mooy Bakuni.
Ah, Bakuni.
Waaw, Bakuni.
Parce que nee nga avant élément bi di jàll que tubaab bi dañu ñëw soppi tur bi et tout ça, d'accord.
Voilà, soppi tur bi. Donc nag moo tax nag bi may njëkkee ci émission bi ma njëkk a wax turu cosaan bi. Bi ñu dellu si waatee tur bi nga xamante ne ñëpp moom lañ ko gën a xamee ñu mun koo wax mooy Bakuni. Bakuni nag nekk benn village boo xam ne mu ngi ci biir Casamance.
Bakuni.
Waaye nag village boo xam ne dafa xaw a mystique. Ñu ngi dégg paa bi léegi léegi. Mu ngi koy wax dëkk bu xaw a tàng la. Parce que ku nekk mënu faa dugg tant que ñoom joxuñu la autorisation. Te boo ñëwee fi ngay njëkk a dal moom mooy d'abord kër buur bi. Boo ñëwee ba ci kër buur bi, buur bi moom moo lay dalal. Bu dul loolu boo jékkee-jékkee ñëw ci dëkk bi sanc fa, amaana mun nga lakk. Paa bi mu ngi ko doon expliquer, xaw ma ndaxam déglu ngeen ko bu baax.
Dégg nañ ko kay.
Voilà, mu ngi ko doon expliquer. Ñoom nag ay animiste lañu, maanaam duñu ay jullit, dañu am seen religion bi nga xamante ne moom la ñu gëm, muy waa seen diine bopp mooy jalan.
Seen diine bopp.
Jalan la ñuy jaamu, te jalan bi tamit du ku nekk moom moo fa am accès. Il faut que ñoom ñu autoriser la, yóbbu la, am loo xam ne dañ la koy defaral pour nga mën a dem foofu, mën a gis li nga xamante ne moom mooy seen diine nuñ koy pratiquer.
D'accord.
Dinañu dellu si waat na parce que pare guñ ci. Dafa nekk village boo xam ne tamit bu fa nit génnee àdduna, balaa ñu lay denc dafa am lu ñu lay defaral ba néew bi wax. Néew bi wax lan moo ko rey, ndax am c'est naturel ou bien c'est pas naturel.
Oui, histoire loolu yàgg naa ko dégg Casamance, il paraît.
Voilà, dinañ ci ñëw ba pare tamit bu kooku génnee àdduna ba mu am at, njabootam, ay rakkam, ay magam, ay tantam, dafa am loo xam ne loolu lañ leen di defaral.
Oui, oui, oui.
Donc pare guñ ci, aljuma yii di ñëw dinañ ci dellu si waat, Pape Cheikh.
Da ngaa nuroog ñoom sax.
Jërëjëf.
Kenn mësul gis li. C'est vrai que yenn saa yi ñu nettali la histoire ci ay dëkk yu nekk fii Sénégal, da nga yéemu, ay histoire yu extraordinaire la ñu am.
Waaw, dégg, parce que boo ko déggee moom sax léegi léegi mu ngi koy wax, parce que dañ fa demoon benn cérémonie dëj bu fa amoon. Ci la ñu profito dem tourner ci horaire bi.
Ah, d'accord.
Ki ñu doon dëjël nag moom expliqué na li nga xamante ne li ko rey.
Lu ko rey. Ah wa
Dinañ leen ko won ba pare, parce que néew bi tamit dafay manifesté wu, dafa am noo xam ne noonu lay manifesté woo pour mun a woon nit ki lan moo ko rey.
Lu ko rey?
Dafay dem ba ci kooku, parce que dëkk ba moom ku fa dee moom il faut que ñu vérifier.
Jarul autopsie kon ci ñoom.
Ah,
D'accord.
néew bi déedéet, néew bi du dox, mais tey néew bi mun na, nit ki mun na gaañu, néew bi dugg ci man.
D'accord.
Bu duggee ci man, man nag man maay def mouvement yi.
Nga ne
Dinañ si ñëwaat vendredi bii di ñëw, dinaa leen, parce que loolu yëpp filmé nañ ko ak explication, parce que tamit
néew bi nu mu duggee ci beneen si ko am bi nu mu duggee ci beneen nit.
non, xam nga am bi buy dugg loolu mënoo ko filmer, donc waa soit xam nga
Et puis c'est des histoires yoo xamante ni ñun borom
Bopp.
bopp neen rek mënuñu koo xam.
waa mais ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca dëkk ba xamoon nit ki nga doon dundal tous les jours, nga gis ko am na noo xam ne bu koy manifesté wu da ngay xam ne carrément ni kii la.
Voilà, ñoom xam nañ ko peut-être. Waaye xam nañu. C'est des mystères.
Am nañu image yi, parce que tamit dafay am solo booy wax nit ñi, parce que dafa nekk ay wax yoo xam ne dafa xaw a jafe pour nit ki gëm ko.
Ouais.
Moo tax filmé nañ ko, dinañ ci ñëwaat ci vendredi di ñëw incha allah.
Oui, dinañ ci ñëwaat, waaw.
Am na yoo xamante ne comme par exemple ñun boo demee ci sunu village yeeg yooyu, léeg-léeg di nga gis kenn ñu ne njëgteef daf ko dugg, mu doon jigéen, waaye muy ngay soppale ko di wax doon baatu góor nga di ko dégg. Man lu ne mel gis naa ko, donc à peu près c'est des mystères.
T'as vu ça? Oui, ay mystère la yu doy waar.
Juste que boo demee si Alquran di nga fa fekk, bon, du ma wax un cas similaire, mais lu ko xaw a demee noonu daal. Parce que am na fa ñaari histoire yoo xamante ni benn bi ci ñaar yëpp jamono yàlla Moussa la alayhi salaam. Benn bi benn waay la woon, comme ni soxna Bessel expliqué, mu faatu. Xamuñu ku ko faat. Yàlla ne leen na ngeen rey benn yëkk. Bañ ko reyee surtout Baqara, boo demee daal yëkk ba daal bañ ko reyee ba fees ko yëpp, jël nañ si moom benn cër boo xamante ni ba ñu ñëwee dóor ko waa ji, dafa jóg ne diw moo ma faat. Deewaat beneen bi Muy benn nag boo xamante ni yonte yàlla Moussa alayhi salaam bi mu bàyyee waa banu Israël si désert bi, dem di déeyoo ak suñu borom subhanahu wa taala, daf leen bàyyil woon ak frère am Haroun ngir mu saytu leen, ñu bañ a dugg si leneen. Mais ñoom dañ defar benn nag boo xamante ni tey ji mën nañ wax ne ban lañ ko defaree. Léegi nag bi nga xamante ni comme nag bi ban lañ ko defaree, dañu jël yonte yàlla Jibril alayhi salaam si liñ wax, wala dañ tànk ya mu daan ñëwee si yonte yàlla Moussa alayhi salaam, si lañ tibboon si suuf soosu denc ko. Léegi ba ñu demee ba jaaxle, gisuñu yonte yàlla Moussa pendant 40 jours wala 40 nuits, dañ jël suuf soosu sotti ko nag bi, mu nag nu muy ni muy defee kii mel ni mbaam dañ naan day ŋaax, mais nag bi yuuxu en quelque sorte. Donc yooyu yëpp ay arab tuxuus la koy woowee quoi. Ay mbir la yoo xamante ni day am, te yàlla moom suñu borom subhanahu wa taala lu mu mënul amul. Moo tax wax na si alquran ne wa xalaqa maa laa taalamun, bind naa ba bind loo xam ne xamu leen ko. Donc yooyu yëpp day am, du nekk loo xamante ni ñun de c'est que dañ am ay culture, lu ñu gisul rek dañuy defee ne amul.
Waaw, dañuy defee ne amul.
Dañuy defee ne amul, te yooyu yëpp c'est des choses yoo xamante
Heureusement que tu es là pour dem di ko découvrir, di ñu ko wan, c'est bien.
Waaw, ba pare dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu naat la. Mais dëkk bi boo fa duggee da ngay foog ne ci biir àll nga nekk, parce que dafa bari ay garab, amul courant, accès ndox bi tamit metti na trop pour ñu am ko. Mu nekk tamit dëkk boo xam ne ci wàllum béy, lu ci mel ni darkase, boo fa demee période bi dafa am solo. Dinañ leen woon maire yi ni ñu koy defaree, yooyu yëpp dinañ ko indi incha allah pour nit ñi mën a comprendre, xam li nga xamante ne moom mooy suñu cosaan ak suñu aada.
C'est vrai que bëri na ay dëkk yoo xamante ni fii ci Sénégal boo fa demee da ngay yéemu.
Da ngay yéemu.
Dans un village bu nekk Casamance, fàtte naa turu village bi, mais ci yoon bi da ngay jaar ci ay lagune, jaar ci ay xeetu pont yoo xamante ni d'habitude ci ay film nga koy gis. Gis ay ndox ak ay yenn animaux yu tëb di dal et tout ça, yoo xam ne da ngay foog ni yow lii est-ce que existe na?
Est-ce que xam nga am na benn village ci Casamance kenn du fa suul néew? Boobu tamit dinañ ci ñëw. Néew bu ñu fa suul, suuf si da koy rejeté, kenn du fa suul néew. Village bi ci boppam moom moo ko bëggul. Kon dafa nekk loo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp, nañu fexe ñu découvrir ko.
Jeex na. Donc carnet de voyage baa ngi noonu ak Bessel Bass, ñu ngi la ciy gërëm bu baax. Medoune Diouf mu ngi lay nuyu.
Sama xarit borom Paris.
Nee na kontaan na lool ci yow Medoune, rubrique bi yëpp yow la ñu ko tuddee. Yàlla sa jàmm yàgg. Dinañu waxtaane bu ca kanamee tuuti.